Asalaamualeykum, ma di la ñuy ziyaare si seen tur ak si seen sant, suma mbokki Gambien, suma mbokki Sénégalais si yéen ñépp, si képp kuy doomi aadama. Tey damay ñëw defar naka smoothie and naka la tuddaati. Dangay need ginger, nga need pineapple ak naka la mint. Hello everybody, today I'm gonna come and make a smoothie, pineapple smoothie, and you're gonna need ginger, then you're gonna need pineapple and mint. So now I'm gonna put it in my juice mix. Léegi dama koy dugal ci suma juice mix bi. Ngi dugal suma ginger bi ci biir, bismillah, ak suma pineapple bi. Léegi mix naa ko ba pare. Léegi jëlal sa mint bi nga dugal ko ci biir, nga mix ko waat. Def suma mint bi, ron saf mint. Yaa ngi gis suma mint bi ci fii. Léegi pare na. Léegi danga koy jël nga seega ko. Pineapple, ginger and a mint. So I'm gonna come and make my water sugar now. So now dangay def sukur bi ci biir. You're gonna put sugar inside. Léegi damay def mint. So léegi dama koy sifta, dama koy sotti ci fii suma sugar bi ak naka. Léegi bi pare na. Léegi dama koy dugal ci biir frigidaire bi. Dafa refreshing ba dafa neex ba bugga dee. Bismillah. So nice. Bismillah. So koy sotti fii, nga dugal ko ci frigidaire bi. Bii bu ma defaroon loon la. Léegi dama ko jël ma dugal ko ci ice cream maker bi. Nii laa ko buggee. Léegi dama koy def ci suma bool bi, koy def ci ice cream bool bi. Bismillah. Dafa refreshing ba bugga dee, dafa neex ba. Nekk ni pare na. So soft, so nice. Nii ma nekk ni, voilà. Léegi dama ñëw try ko. Try naa ko, dama bugga rek seet texture bi. Bismillah, bismillah. Dafa refreshing. Danga lay am si pineapple bi, am si ginger bi, am si naka mint bi. Dafa neex ba bugga dee, so flavorful. Please try leen recipe bi, refreshing, so nice. And suma mbokki Gambien, suma mbokki Sénégal si yéen ñëpp, si képp kuy doomi aadama, try leen ngeen supportal ma suma YouTube channel bi, te di la ñuy wax jërëjëf, jërëjëf. Yal na leen Yàlla fayal ma leen si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñëpp ngeen nekk si jaama. Make sure nag ngeen try suma pineapple juice naka. Make sure ngeen try suma Bii nii dafa neex ba bugg a dee, dafa refreshing, neex na trop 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 trop, te bugga naa ko trop, neex na wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Ok, dañuy ñëpp ngeen nekk si jaama. Ok, dem, bye, tara.